C'est bon, hein? C'est bon. Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mourtala Seck, doon le coordonnateur du collectif Ñoo Lank. Maa ngi sant presse bi fi teew yëpp, di rafetlu teewaay bi, waaye di sant collectif bi ci seen mobilisation ci conférence de presse bi, mais aussi di sant suñu yenn gan yi am yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw fekk si ñu ci conférence de presse bi. Conférence de presse bi nag, li ko wund, d'abord dañuy sant sénégalais yi ci yónni bi ñu yónni woon, waaye di leen sant ci déglu bi ñu déglu ba tey interpellé yi ñu doon interpellé ci jamono yi yëpp ci wàllum courant bi, jox ñu ci seen bopp, jox ñu seen xalaat, ba pare bàyyi ñoo seen confiance nañu doxal leen. La ñu doxaloon nag, pàcc bi ci jiitu moo doonoon rencontrer, wax dëgg Yàlla, les autorités. Et je pense que rencontre boobu tey bokk na ci li doon objet conférence de presse bi. D'abord la ñu jëlee ca rencontre ba, lañ ca waxtaanee pour jottali ko sénégalais yi, waaye aussi lan la ñu décider pour aussi def ko pour jottali ko sénégalais yi. D'abord, le 8 octobre bi passé, ku ne gis nañu ñu dajeek syndicat wu Sénélec, ñu tuddee ko Sutelec, ak mbooleem liggéeykatu ak mbooleem syndicat yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk biir Sénélec. Ñu amaloon waxtaan bu ama am solo ci lépp loo xamante ni jëm na ci courant bi, cheraay bi nga xamante ni cher na, li waral askan wi di soulever wu di wax ni courant bi actuellement attanatuñ ko. Syndicat boobu, waxtaan bu responsable la ñu waxtaan ak ñoom, waxtaanu kilifa ak kilifa la ñu waxtaan ak ñoom, waaye waxtaanu ñaari mbootaayu sénégalais, ñaari kuréelu sénégalais yoo xamante ni dañoo bëgg mbir mi am solution. Parce que aussi dañuy fàttali ñu bari ñoo xamante ni tey dañ leen di bàyyiloo xel rek, démarche Ñoo Lank dafa mës a doon depuis régime bi passé que même guerre mondiale yi am, même guerre yi gën a métti yi am, day am pour parler. Et bu dee bii bi mooy régler benn solution, xaw ma nag bii bi doon leneen, mais bu dee bii bi mooy régler benn solution, ki yor solution boobu da nga war a taxaw nga waxtaan ak moom. May rappeler ni Ñoo Lank da daan def ay manifestation yi ëppoon solo ci askan bi, waaye teewul di xëy di rencontrer ak médiateur de la République bi fi nekkoon di Alioune Badara Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di rencontrer ministre yi fi nekkoon ak président yi fi nekkoon, te teewul mobilisation yañ daan def dañ daan continuer di ko def ba solution am. Léegi nag ñun jóguñu pour chercher rek benn but nii sans pour autant xam niñ koy régler. Lii régler mbir yi mooy da ngay dem ci ñu yor signature bi. Lii régler mbir yi mooy da ngay dellu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu woowu, waxtaan ak ñoom, xam ci loo xamul, ba noppi boo ñëwee nag jàkkaarloog askan wi, xool li gën ci askan wi nga def ko. Parce que Sénégal actuellement li mu soxla mooy pacifisme la soxla, responsable la soxla, waaye mbir mi mu soxla dëgg-dëgg mooy problème bu réglé wu. Te problème bu réglé wu boobu, li koy defar mooy ñaari pàcc concerné yi yor mbir bi toog waxtaan ba am solution mën koo doxal. Jàpp naa ni aussi ñaar moom moo mën a am: bataille citoyen, comme ni ñu ko waxee, structuré, organisé et responsable. Ci démarche boobu la ñu nekk. Gannaaw ba ñu waxtaanee ak travailleurs yu Sénélec, jàll nañ ci directeur bu Sénélec. Wax dëgg Yàlla, mu ubbil ñu ay buntam, ñu waxtaan waxtaan bu ama am solo ba ñu éveillé wu ci loo xamante ni sax xamuñu ko woon ci wàllum problème bi. Problème bi actuellement ça va fi mu yegg sax nit ñi xalaatee wuñ ko noonu. Et je pense que loolu bu waxtaan amul woon, xam-xam boobu ñun mënuñu ko ci xam. Directeur Sénélec bi tamit, ba ñu waxtaanee ak moom, jële fa ay xalaat. Ñuy fàttali ni le ministère de l'énergie, dañ leen di bàyyiloo xel rek, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Birame Souleye Diop ak kuréelam, nañu xam ne askan bi moo leen fi teg. Aussi nañu xam ne askan wi moom la ñuy liggéeyal. Askan boobu aussi dafa am xaar bu mu mën a xaar ak xaar bu mu mënta xaar. Problème bi am biir ministère de l'énergie ba waxtaan ba am nu mu demee, dañ leen di wax ni loolu du professionnalisme. Professionnalisme bokk na ci boo woowee nit ba fixé ak moom rendez-vous, ngalla par respect, ngalla par temps boo xamante ni cher na, Ngeen fexe organiser wu, parce que gis nañ ni la leen ñor ña ngi ko doon def aussi, parce que wax dëgg Yàlla amuñu ci ak ñoom problème. Te comme joxaat nañu date ultérieure, incha Allahu rabbi, ñun nous nous sommes ouvertes pour waxtaan ak autorité bu mu mënti doon. Nous sommes ouvertes pour dialoguer aussi. Donc je pense que bu loolu weesee aussi, échange bi ñu am ak Senelec, travailleur Senelec ak directeur Senelec, dafa dugg ci aspect technique, mooy lu demee ni que bor bi nga xamante ni administration bu Sénégal yoreel na ko Senelec, mu dollu ci des coûts de milliards. Ti ci nu gis ni li administration di liggéey lu bari wala di consommer lu bari, fayuñu ko, ay milliards la. Boo seetloo aussi hôpitaux yi, te hôpital du ñàkk a fay nga koy couper, université yi fayuñu, jàllale nañu bërëb yu mel ni port autonome de Dakar, coût yu demee noonu. Te Senelec dafa war a continuer di joxe courant. Mais lu tem lu toll noonu, collectivité territoriale yi li ci ëpp daanaka nee nañu ba 7 ans fayuñu Senelec, te Senelec mi ngi war a continuer di jox askan wi, wax dëgg Yàlla, li nga xam ne moom mooy courant. Concessionnaire yi nga xamante ni ñoom ñooy jóge fii di dugg ci àll bi di defar forage yi, di jàppale yenn ci askan wi, ñu ci bëri fayuñu Senelec. Waa léegi ñan ñoo fay Senelec? Et je pense que dette boobu dañ koy fàttali état bi pour mu bàyyi xel mën a fay Senelec. Paiement boobu dafa doon loo xamante ni day jàppale Senelec. Tey bu ñu nee administration fayul, université yi fayuñu, hôpitaux yi ci ëpp fayuñu, collectivité territoriales yi fayuñu, mais loolu ay coût de milliards la yoo xamante ni buñ dofaloo ci askan wi la delluwaat. Donc dañuy fàttali état central ne bor boobu kat yaakaar nañ ne lu diis la loo xamante ni askanu Sénégal da ko war a xam. Beneen bi mooy 30 % képp ci lu jëm ci hydrocarbure. Senelec 30 % rek la yor ci électricité sénégalais. Il faut ñu xam loolu. 30 % la Senelec yor ci électricité sénégalais yi. Foofu ñu fay taxaw, parce que nee nañ ni bis bu ñu jàllee ci Yaakaar Teranga ci gaz, bu boobaa coût électricité mën na dem sax ba 40 francs. Mais nag diggante fii ak 2026 bi ñu wax, sénégalais yi dañoo war a dund. Coût d'électricité bi dañoo war a renégocier yu bari, contrat yi nga xamante ni renégocier contrat gazier yi nga xamante ni am na pour intérêt Sénégal gën cee gis bopp. Foofu moom ma ci taxaw, parce que tey mënuñu comprendre Sénégal ñu ne gaz bi ñu fi gis, gis nañ ko fii, ñu ne Sénégal am na pétrole, ñu ne Sénégal li nga xamante ni mooy togg courant, la quasi totalité li ëpp Sénégal am na ko, ba pare tey ñuy am problème mu courant. Et ministre de l'énergie bërki démb toog na mu ne ñu courant bi day wàññeeku, dina jóge fii dem fii. Bu ñu toogee ministre de l'énergie wax loolu, ñu tourné PCA bu Senelec ne courant bi nangu nañ ni dafa cher, ñuy liggéeyee foofu nangu ne courant bi dafa cher. Man je pense que y a problème, te problème boobu li ci ëpp renégociation contrat yi nga xamante ni tey bu ñu jotee ci gaz nga xamante ni mooy Teranga bii ñuy wax, sénégalais yi mën nañ gisaat seen bopp actuellement ci ñoŋu dunduteeg bi nga xamante ni ñun ñu ngi koy dund. Leneen li ci topp moo nag mooy pour terminer mooy jàpp nañ ni kat waaw dañoo war a dialoguer. Ñun suñu démarche chaque jour dialogue lay doon, te dañuy continuer incha Allahu rabbi di dialoguer, parce que bii bu ñu tax a jóg askan la, problème mu askan la, du problème mu parti politique, du problème mu opposition, du problème mu pouvoir. Il faut que loolu mu leer. Nous ne sommes ni du pouvoir ni de l'opposition, nous sommes pour le peuple. Et que peuple boobu actuellement li ñu gis ci peuple boobu mooy dañoo revendiquer ni la quasi-totalité seen dund ci vie énergétique bi bu dee CRSE. Et puis foofu may fàttali, Senelec définirul prix. Prix bi nga xamante ni askanu Sénégal ñu ngi koy utiliser, du Senelec moo koy définir, du Senelec mooy joxe prix. Ah, prix ki koy joxe mooy CRSE. Te CRSE boobu nee na moom 2023 ba tey ñoom amuñu yokkute. Mais dañ koy fàttali ni sa PCA nee na courant bi dafa metti, waaye aussi askan bu Sénégal ñoom seen poche waxul loolu, askan bu Sénégal aussi seen ñoŋ ci wàllum courant bi waxuñu loolu. Kon chiffre ak li lu concret li nit ki di dund dafa diamétralement opposé. Te foofu bu ñu fa yeggee, li askan bi wax moom mooy li nga xamante ni ñun moom la ñuy jàpp, parce que peuple moo souverain. Leneen li mooy courant bu yokkoo, dañoo xam ni mburu dana yokk, li sénégalais yi di dundee lu ëpp dana yokk, parce que le collectif Ñoo Lànk ci li muy wax gan avant courant bi ci denrée bi lañ njëkk a wax. Mais denrée de base yu bëri tey courant bi fii ak wàññeekuwul, denrée de base boobu mënul wàññeeku, parce que compteur commercial yi aussi waxtaan nañ ceeg Senelec. Tey ki yor compteur commercial di jaay askan wi dund, bu courant yokkee ci moom mën na koo dugal ci dund gi.
Et loolu répercussion la loo xamante ni ñu jëlaat lu mel ni mburu. Boulangerie bi lakk mburu, nga xam sénégalais bu xëyee li muy njëkk a uti mooy mburu. Tey bu courant bi diisee ci moom, da koy delloo ci li muy jaay, soit mu wàññi kilo bi mu doon defar, wala soit mu xool nu mu ko ci dugalee, parce que tamit kenn du jaay di perte. Te loolu lépp ay besoin askan wi la yoo xamante ni tey waxtaanee nañ ko Senelec, waxtaanee nañ ko direction bu Senelec. Mu doon waxtaan yu ñoŋ yoo xamante ni jël nañ ci xam-xam, ñu ni jël am nañ ci xam-xam. Dialogue waaw, waaye mobilisation ba faw. Voie boobu la ñu am, moo nag mobilisation pacifique, respectée et structurée. Ñoo Lank jugul pour xeex benn nit, Ñoo Lank jugul pour xeex benn parti, Ñoo Lank jugul pour xeex qui que ce soit. Ñoo Lank ay cause lay xeex. Cause yooyu mooy courant, cause yooyu mooy dund bu seer, cause yooyu mooy accord de pêche yi nga xamante ni toog wax waxtaan nañ ci, yàgg nañ ci waxtaan, te 600 000 emplois directs et indirects am ci. Yu mel noonu la Ñoo Lank di xeex. Ñoo Lank nag tey day wax askan wi ni nag bu ñu defee résumé boobu yépp, incha Allahu rabbi, ñu ngi woo askanu Sénégal, waaye ñu ngi woo diaspora, ñu ngi woo képp koo xamante ni sénégalais nga, te bu dul yow, bu dee yow jëndoo courant. Te ci wàllu jënd bi aussi ñuy wax leen waxtaan nañ Senelec ci liñ naan ñoom du ñu fay courant. Aha kañ, ndekete dañuy fay courant. Ñoom dañuy fay courant, waaye dañ leen a wàññil li ñuy fay. Lii lu ñu leer la, lu ñu leer la, lu ñu won la. Li ñu doon soucier wu que agent Senelec yi kenn du ci fay courant, ndekete loolu ak li ñu won bokkul. Ñoom dañuy fay, mais dañ leen a wàññil. Wàññi boobu nag ñun xamuñu ko woon, dañoo jàppoon ni ñoom duñ fay. Fraude yi aussi nee nañ leen c'est de votre responsabilité, parce que fraude yi am ci Sénégal, daanaka Sénégal liy fay courant kenn li dul fay courant kenn xamul nu mu toll. Loolu responsabilité boobu ñun mënuñu ko delloo ci lu dul Senelec, parce que Senelec ci jëm boppam moo war a jël tous les mesures pour askan bi nga xamante ni ñoom ñooy consommer li ñuy consommer, ñu di ko fay, parce que ñoom ñoo yor secteur boobu. Et je pense pour tënk ci loolu, ñi ngi woo sénégalais yépp, incha Allahu rabbi, le 17 prochain, di vendredi bii di ñëw, à une très grande manifestation pacifique, manifestation bu mag ci képp koo xamante ni courant bi métti na ci yow. Bu ñu neexee sax ñu ne ci képp koo xam ne dund bi gis nga ni métti na ci yow, ñu ngi lay woo incha Allahu rabbi le 17 bii di ñëw octobre. Marche bi c'est à 15 heures, ñu ngi tàmbalee rond point Cyprès jëm rond point Pentalois ci deux voies Liberté 6 yi. Ngalla ngir ñu wax suñu cri de cœur, parce que sénégalais yi nga xamante ni tey ñoo toog woyofal bi am noo xamante ni gisee wuñ ko courant bi am noo kiy jot facture gisee wu ko ci métit. Sénégalais yooyu yëpp woo nañ leen à la majorité. Ñi nekk ci pouvoir bi sax ñi ngi leen di woo, ñi nekk ci opposition bi tey yëg courant bi ñi ngi leen di woo. Couche sociale bi nga xamante ni bokkul pouvoir, bokkul opposition, tey yëg courant bi, yaakaar naa courant bi policier bi mi ngi koy yëg, journaliste bi mi ngi koy yëg, femme de ménage bi mi ngi koy yëg, jaaykatu gerte caaf bi mi ngi koy yëg. Te loolu weesuwul askan, loolu ñëpp la, askan bi yëpp la. Ñu ngi leen di woo pour ñu fàttali pouvoir bi ne ko priorité bu gën a doon priorité bii amul, waaye ci jàmm, ci dal, ci yar ak ci teggil. Ñi ngi woo peuple sénégalais yëpp incha Allahu rabi le 17, ñi ngi tàmbalee ak ñi ngi commencé à 15 heures rond point Cyprès, jeexalee rond point Pentola. Ñi ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen nax ne woyofal dafa war a woyof ci askan bi, waaye warul doon diisaange ak mbëbët boo xamante ni coonoy askan lay doon. Ñi ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Merci beaucoup. C'est bon, jërëjëf.